Barakallahu, comme ni ñu leen ko waxee woon, faaw ñu dikk ak yéen ci jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, diggante borom bi ak doomu aadama. Faa ñu taxaw seetlu arrière cassette bi bu baax a baax, li borom bi waxoon ak doomu aadama, li ñu waxante woon ñoom ñaar ak li nga xam ne moo xew tey ci jamono. Mu mel ni gisatuñu palaasu borom bi, maanaam gisatuñu palaasu Yàlla, ndax mel na ni am na ci ñoo xam ne teggi nañu palaasu Yàlla teg fa keneen, teggi nañu palaasu Yàlla teg fa doomu aadama, te Yàlla waxul woon ak loolu doomu aadama. Bu ñu arrière cassette bi, fa tabarakallahu, li Yàlla ni mu faralee doomu aadama keroog ba mu bëggee wàcce doomu aadama ci kaw suuf, malaayika yi taxaw bëgg ñoom itam wàcc ci kaw suuf. Yàlla doxale examen seen diggante ba pare jël épreuve yi wan ko doomu aadama. Wa allama aadama asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala anbiuni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqina. Yàlla doxale examen seen diggante ba pare jël épreuve yi wan ko doomu aadama. Xanaa loolu mooy kii laa faral, bëgg ngir bëgg gi mu bëgg doomu aadama wàcc ci kaw suuf. Keroog nag ba examen bi jàllee ba doomu aadama gagné examen bi, keroog mu war a wàcc ci kaw suuf nag, malaayika yi ci boppam ñi ngay taxaw di wax ak borom bi. Wa is qaala rabbuka lil malaayikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan xaalu atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, waaye nag wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu laka. Ndax ñoom malaayika yi dañoo bokk ci laa yaxsuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruuna. Malaayika yi ña ngay wax ak borom bi, ña nga naan ko ndax da ngay wàcce ci kaw suuf doomu aadama moom ci boppam muy rey moroomu doomu aadamaam? Ndax da ngay wàcce ci kaw suuf doomu aadama muy yàq ci kaw suuf, au lieu mu jaamu la muy yàq ci kaw suuf? Ndax da ngay wàcce ci kaw suuf doomu aadama muy tuur deret ci kaw suuf? Te ñun boo ñu wàccee ci kaw suuf, li nga ñu digal moom la ñuy def, li nga ñu tere moom la ñuy bàyyi. Ndax laa yaxsuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruna. Ba jamono ji ñu toll, malaayika yi nga xam ne ña nga nekk ca kaw, ku ci nekk la la Yàlla sant li ngay def. Am na ci malaayika yoo xam ne fa ñu taxaw di kàbbar ba ilaa yawmi diini dañuy kàbbar ndax jaamu seen borom. Am na ci malaayika yoo xam ne fa ñuy rukoo ba ilaa yawmi diini dañuy rukoo ndax jaamu seen borom. Am na ci malaayika yoo xam ne fa ñuy sujjóot di sàbbaal borom bi ba ilaa yawmi diini dañuy sujjóot ndax jaamu seen borom. Ñu xool li nga xam ne Yàlla defal na ko doomu aadama. Bu ñu génnee ci phase boobu, ñu xool leneen li nga xam ne Yàlla defal na ko doomu aadama. Doomu aadama di dox ak moom te xamul ni Yàlla defal na ko lii. Ndax Yàlla tëbul tëb rek ni wala xad karam naa bani aadama, dafa am naka, dafa am nu mu fa demee. Boroom xam-xam yi ni mboolem loo gis ci kaw suuf, Yàlla bind na ko, def na ko ci doomu aadama, doomu aadama yi dox ak moom te xamul loolu. Mboolem loo gis ci univers bi rek, Yàlla def na ko ci doomu aadama, doomu aadama yi doxaaleeg loolu te xamul loolu. Xanaa xamul ni sa yaram bi mooy suuf si, sa karaw gi mooy gàncax gi, sa yokk gi mooy matière première yi, sa sidit yi mooy yoonu ndox yi, sa yàpp bi mooy bàq bu tooy bi. Xanaa xamoon ni sa kanam mooy penku, sa ginnaaw mooy soow, sa ndeyjoor mooy bët gànnaar, sa càmmoñ mooy bët Kajoor. Xanaa yëgoon ni boo nelawee dee nga, boo yeewoo dekki nga, boo dikkilee xiin nga, boo waxee dënnu nga, boo reewee melax nga, boo jooyee taw nga. Boo dee xale bu góor yaa ngi si jamonoy tàngaay, loo soxla defal ko sa bopp. Waaye boo màggatee yaa ngi si jamonoy seddaay, loo soxla woo xale yi. Fa jasaduka kal ardi wa izaamuka kal jibaali wa muquka kal maadini wa uruquka ka jadaawili wa laxmuka ka turaabi wa saaruka kal nabataati wa wajhuka kal masriqi wa zahruka kal maghribi wa yaminuka kal janubi wa simaaluka ka simaali wa nafsuka kal riixi wa kalaamuka kal raadi wa daxkuka kal barqi wa bukaauka kal matari wa adabuka ka sahaabi. Yàlla ni ma ko defee ci kaw suuf, noonu laa ko defee ci kaw asamaan. Ñu ne naka la mën a demee? Ñu ne kaw asamaan 12 kaaw ñoo fa nekk. Asamaan 12 kaaw moo fa nekk. Wa fi samaay isnani asra burujan. Waaye doomu aadama yi tamit 12 bën bën moo nekk ci moom. Dégg nga de, asamaan 12 kaaw moo fa nekk, doomu aadama 12 bën bën moo nekk ci moom. Bën bën bu ci nekk ak lam koy jariñ, bokkul la ko beneen bën bën bi di jariñ. Wa fi samaay isnani asra burujan. Waaye nag wa fi insaani isnani asra saqban, aynaani wa uznaani wa munxaraani wa sabilaani wa sadiyaani wa fammun wa suratun wa samaai zaatil buruj wal yawmil maw'ud wa saahidin wa mashhud. Lii lépp Yàlla defal ko doomu aadama, te doomu aadama ñëw si kaw suuf di tegg Yàlla palaasam, di fa teg keneen. Ñu dem ci beneen côté, ñu xool li Yàlla bind ci géej gi, teral gi mu teral doomu aadama. Li Yàlla bind ci géej gi, li ci dagan mu teralee ko doomu aadama. Li Yàlla bind ci njanaaw yi, li ci dagan mu teralee ko doomu aadama. Li Yàlla bind ci bàyyi may yi, li ci dagan mu teralee ko doomu aadama. Li ñu mën a jëfandikoo ci suuf, muy mbay, muy lu mën a doon, la ci dagan mu teralee ko doomu aadama. Ba pare tàggat jamaa daal yi, lu ci doomu aadama bëgg a jëfandikoo, mu dem jëfandikoo ko ca nam ko war a jëfandikoowee. Yàlla teral googu mu teral doomu aadama ba tax mu taxaw ni wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahu fil barri wal baxri Wa razaqnahum min at-tayyibaati, waaye nag wa fadalnahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Certes, nous avons honoré les fils d'Adam et nous les avons transportés sur terre et sur mer, leur avons attribué de bonnes choses comme nourriture et nous les avons nettement préférés à plusieurs de nos créatures. Par ailleurs, c'est pour cela que Serigne Cheikh avait dit: wa mallakakum jawazan kulla shay'in fa amsal kullu an karimi yanubu, ca xasida boobu ñuy wax ajibu daayal mawla. Donc, en se basant sur la conception précédente, l'homme doit remplir ses devoirs envers d'Allah. Bref, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yàlla ni bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Serigne Moustapha bi boo ko bëggee dégg da nga naan bindu ma nit ak jinne lu dul ñu ndiru ndiru lu ma. Naka la ñuy nduroo borom bi? Ñu ni boo bëggee nduru borom bi, da nga koy nduru ci asmaa yi, maanaam ci sifa yi, ba mu des ismu zaat bi, ndax dafa am sifa borom yoo xam ni, melo yoo xam ni mën nga ko cee nduru. Comme par exemple boo ne yaa sabuuru, Yàlla mi bind jaam yi wàcce leen ci kaw suuf, bu ko neexoon ku ko tooñ mu fëgg sa ndigg fii ci àdduna, waaye mu mën laa xaar nga dund 100 ans baa nga dund 70 ans, di ko tooñ mu lay bàyyi, di ko tooñ mu lay bàyyi. Yàlla mi mën a muñ bind la ba pare nga koy tooñ mu lay bàyyi, mu nar laa xaar yowmal xiyaam. Kon doomu aadama war naa mën a muñ. Kon na nga mën a muñ, na nga muñal jaam yi, na nga muñal say waajur, na nga muñal say raq, na nga muñal say mag. Kon na nga nekk muñaakoon, ndax nag asabru laa yaati illaa bil xayri. Nga jël ci beneen turu borom bi, ñu ni yaa karimu, Yàlla ku tedd la, waaye nga fexe jëf wala nga jikkowoo jikkowoo bu tax ñu lay woo ci diw ku tedd la. Terewul tamit na nga teral say wujur, na nga teral jaamu Yàlla yi, na nga teral say mag, na nga teral ay ndaw. Kon Yàlla boo xoolee ci sifa yi nga xam ne war nañ ko see mën a nduru bari na. Bu fekkee da ngaa jël beneen tur bu ñuy wax Yàlla tiifu nga la, waaye na nga am ñeewante ci jaamu Yàlla yi. Soxorte gi bari na, iñaan gi bari na. Dangay gis ku jël nit, jël paaka jam ko moroom nitam te du ko wàññi dara, du ko sax yëgal, du ko sax yëgal boppam. Kon ngir Yàlla nañ ñeewante ci jaamu Yàlla yi. Boo jëlee yeneen ñaari turam muy Xafuuru Rahim, Xafuuru Rahim maanaam jéggale ak jéllale. Boo jëlee Xafuur bi, jéggale ak jéllale moo fi amatul. Nit dalay def lu naaw nga yóbbu ko ba tribunal, porté ko plainte. Ana jéggale? Te Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind ñu koy bàkkee Xafuur, ku mën a jéggale la. Nga la waaye na nga jéggal nit ñi, bu leen ñuy tooñee na nga ko jéggal, ndax bokk na ci jéggale ak jéllale ci li ñuy xamee martabay góor Yàlla yi. Rahim nag ku bari yërmande la. Nga la waaye na nga am yërmande ci say wajur, nga la waaye na nga am yërmande ci xeet bi, nga la waaye na nga am yërmande ci jaamu Yàlla yi. Kon bu ñuy bu Sëriñ Moustapha ni Yàlla dafa bind nit ak jinne pour ñu ndiru ndiru lu ko, dinañ ci d'accord, ndax mën ngaa nduru Yàlla ci ay meloom. Yàlla ak doomu aadama, ñu xool li mu defal doomu aadama. Li lépp bi mu jàllee, Yàlla jékki-jékki addu wax benn aaya. Aaya boobu mu wax nag mooy que ni li doomu aadama waxoon ak borom bi bi mu ñëwee ci kaw suuf, lu ci ëpp ci doomu aadama yi defuwuñu ko, ba tax moo àddu ni kallaa innal insaana la yatghaa. Dëgg-dëgg doomu aadama moo beew. An raahu staxnaa inna ilaa rabbika rujaa. Nee na xoolal xéewal gi ma ko defal, mboolem mbindeef yi ma jël doomu aadama ni doomu aadama ci gën. Mboolem mbindeef yi ma jël doomu aadama ni doomu aadama ci gën. Ba pare jël lépp tàggatal ko doomu aadama, mu koy doxalee nu ko neex. Xoolal avion ni mu rëyee, doomu aadama mooy taxaw ci ko di ko dawal. Xoolal oto ni mu toll, doomu aadama koy dawal. Dañuy gis doomu aadama yéeg ci kaw fas, doomu aadama yore bakkan, fas yore bakkan, waaye Yàlla moo tàggatal bàyyi may doomu aadama. Moo tax mu ne kallaa kallaa inna insaana la yatghaa, dëgg-dëgg doomu aadama moo bew, ndax la mu waxante woon ak borom bi defu ko. Yàlla àdduwaat ni yow doomu aadama, man ak yow lañu waxoon du lii: alam ahad ilaykum ya bani aadam an laa taabudu seytaana innahu lakum aduwwun mubin. Nekk xanaa man ak yow diggalante wuñu woon ni doo jaamu seytaane? Léegi jaamu seytaane bari na. Yàlla da lay digal sarax, ni la del saraxe, nga bañ ni doo saraxe. Nga dem ci sëriñu maaman bi, mun la génneel sondeel nangam wala nga rey nangam. Boo xëyee balaa nga def dara, loolu ngay njëkk a génne sarax. Yaa ngi jaamu seytaane, ndax boo demee li mu lay njëkk a wax mooy diw sa noon la, diw moo def nangam, liggéey bi diw, ku xees ki, ku ñuul ki, jàppal ni sa noon la wala def na la nangam. Bu ko defee boo ñibbee sa kër ga nag, li ngay njëkk a def mooy jël la kooka wax def ko ci sa bopp. Bu ko defee nga jël kooku automatiquement nga def ko noonu. Kon seytaane dugg na, ndax seytaane dugg na seen diggante. Moo tax Yàlla ne alam ahad ilaykum ya bani aadam an laa taabudu seytaana innahu lakum aduwwun mubin.
Nee na bu leen jaamu seytaane, ndax mooy noon bi gën a mag ci yéen, mooy noon bi gën a biir ci yéen. Wa an u'buduni haza siraat mustaqim. Lan moo tere ngeen jaamu ma te man maa yoon siraat mustaqim bu baax bi? Dégg nga de, ba tax na mu ni afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjauna. Ndax dangaa njort ni yow doomu aadama dama laa bind ngir fo, dama laa bind ngir nga fo. Ba tax na nga ñëw ci àdduna yamoo ci fo gi rek, waaye man ci sama bopp place bi ma war a toogee tegatoo ma fa, da ngay jël sa sëriñ teg ko fa. Da ngay jël sa sëriñ teg ko place bi ma war a toogee, wala man li waroon ci man defatoo ko, maanaam cër bi nga ma waroon a jox, sellal bi nga waroon a def sama diggante ak yow, xorma bi nga waroon dawale sama diggante ak yow, léegi defatoo ko, léegi sa sëriñ nga koy def. Boo jubee sa sëriñ balaa ngaa def dara summi nga sa mbaxana, summi sa daal sukk sa ñaari bëti oom, tàllal jox ko loxo. Dafa am loo xam ne Yàlla rek la war, dafa am loo xam ne Yàlla rek lañ ko war a def, Yàlla rek lañ ko war a defal. Ngalawaay nañu xàmmee cëru borom bi ak cëru sëriñ bi ak cëru waajur. Gisuma fii ci àdduna lu waral nit jël sëriñam teg ko ci kaw waajuram, te sa sëriñ yaa ko tànnal sa bopp, sa waajur Yàlla moo la ko tànnal. Mënoo fexe ba tànn bi, maanaam tànn bi nga tànnal sa bopp gën a kawee tànn bi la Yàlla tànnal. Moo tax Seydi Hadji Malick doon wax ca xasidaam ba naan wa xayyir wala taxtar fa kayfa ixtiyaaruna. Nee na na nga tànn loo Yàlla, waaye bul tànnal sa bopp, ndax Yàlla li mu lay tànnal moo gën. Yàlla li mu lay tànnal moo gën. Ngalawaay nañu delloo ci xel yi. Ngalawaay nañu delloo ci xel yi te xam ni àdduna yàggul. Waxtu dem bi léegi mu jot. Li ngay gën a dund, di gën a jëm, di gën a dem ci ay bis, ngay gën a jege sa bisu dee. Amul sikki sàkk. Li ngay gën a dem di gën a jege sa bisu dee, di gën a sori sa bisu juddu. Moo tax Sénégal xewal nañ dara. Ku ci am anniversaire rek, statut yi commencé jolli, happy birthday, happy birthday. Fekk na yow yaa ngi, maanaam yaa ngi souhaité di gën a jëm ci sa bisu dee. Ndax bis boo xas ba dund dootoo ko dund. Ndax tey bis bi nga xam ne yaa ngi koy dund tey muy dimanche, bis bi jàll na, ñu ni dimanche, dimanche bi daw di daw, bis bi, bis yi dem, ñu ni dimanche bi di dellu si. Dimanche boobu di dellu si tuddul dimanche. Wolof ñàkk gi mu ñàkk xam-xam moo tax mu tuddeewaat ko dimanche. Waaye bis bu nekk am na tur fa Yàlla. Suñu xam-xam gàtt gi mu gàtt nag moo tax ñu jël bis yëpp yemale ko ci juróom-ñaar, bu ci dellu si ñu ni bii dellu si waat na. Li waykat ba doon wax naan bis bu la xasa raw, boobu la bis dem na, beneen bis bi ñëw xamuloo lu mu àndal. Tubaab bi ni le temps perdu ne se rattrape jamais. Anglais bi ni the last time is never find again. Arabe bi ni wal waxtu ka sayfi. Nee na waxtu comme jaasi boo xam ne day dog, te bu xasee ba dog dootul tappaloo. Kon nga la waaye nañu jaamu ji Yàlla. Nii nag nañ ko nar a jàppee, topp àdduna kërën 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 ba nga toog lal bi nga war a wujjee sa borom. Te xamul ni foofu boo fa tollee Yàlla du la may seconde, waaye du wàññi sa dund seconde. Boo toogee ci lal bi nga war a wujjee sa borom, yaa xam ak noo mënoon nekkee ci àddina nag, noo mënoon nekkee ci àddina, melokaan boo mënoon nekkee ak noo mënoon a jëf ci àddina, ñaaray am. Soit nga def lu bon war a dugg safara, malaayika bi nga xam ne moo war a jël sa ruux, bu ñëwee melokaan bi muy ñëwee doo ko ñeme. Doo ñeme melokaan bi, ba tax na da ngay ragal. Mën ngaa sàngu ci mbedd mi, waaye boo sàngoo malaayika bi ngay gis. Mën ngaa tourner gauche, waaye boo tourner gauche malaayika bi ngay gis. Mën ngaa tourner droite, waaye boo tourner droite malaayika bi ngay gis. Nga dëpp ca kanam ci lal bi, waaye malaayika bi ngay gis. Mënoo ci dara. Malaayika bi dem ak yow, nga taxaw foofu nag di ñaan Yàlla pour Yàlla may la nga yokk benn waxtu pour nga mën a dolli sa jaamu Yàlla, pour mën a dem àjjana. Yàlla nee na déedéet. Walan yuaxira Allahu nafsan iza jaa ajaluha. Nee na du ma yeexe benn bakkan, bakkan boo xam ne digam dafa jot, du ma ko yeexe, waaye du ma wàññi ci li mu war a noyyiwaat dara. Laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Boobaa nag malaayika yi nga xam ne ñoo yor ku ci nekk li nga war a yor, malaayika bi nga xam ne moo yore li nga war a naan, ci waxin rek mooy woo malakul mawti ni ko diw dey li mu war a naan benn potu ndaa moo ci des, te 17 heures pile dina ko naan. Malaayika bi yor lekk gi woo malakul mawti ni ko diw li mu war a lekk ñaari tibb moo ci des, te heure sàngam dina ko lekk.
Ku ci nekk yoral cër yi, woo malakul mawti ni ko diw nangam moo dese, cëram dootul yëngu, te heure bii bu jotee dootul yëngu. Malakul mawti nag ñëw, bu ñëwee jàkkaarloo yow, boobaa ngay demandé Yàlla mu mayaat la benn waxtu. Dégg nga de, mu mel ni nag boobu borom maqaama dafa jàkkaarloo yow nan la: lan moo tere woon nga tegu ci yoonu siraat mustaqim bi? Lan moo tere woon nga xam ne Yàlla mi la bind, bindu la fi pour ngay nekk di fo? Lan moo tere woon bi la Iran Ndaw doon waar nga bañ ñu doo waaru? Lan moo tere woon bi la oustaz Adi Niass wala oustaz Alioune Sall doon waar nga bañ ñu doo waaru? Lan moo tere woon nga def lu baax? Alal ji la Yàlla joxoon, lan moo tere woon nga dépensé ko ci yoonu Yàlla? Keroog bi nga jekkoo sa jaam, sa moroomu jaam bi, nga yërëm, nga jekk ko loolu, lan moo tere nga yërëm ko? Dégg nga de, ne lan moo tere woon nga yërëm sa moroom jaam bi? Lan moo tax bi la diw defee sàngam keroog nga fayu te nga mënoon a jéggale ba pare mën a jéllale? Borom ma xama jàkkaarloo ak yow nan la: hënal tëhëta mahajja tëh ji daayika wa ajalta mualajata daayika wa falalta saba taxti daayika wa qadaxta nafsaka fa yaaka baru adaayika amal ximaamu miaaduka fama idaaduka wa bil masiru inzaaruka fama izaaruka wa fi laxidi maxiiluka fama xiiluka wa ilallahi nasiruka faman nasiruka. Nee na nag taalamaa xësaka dëhru fata naasta. Bari na bu la jamono waaree nga bañ ñi doo waaru, ngay gëmmentu gëmmentu. Xam nga naka lay demee? Nga tëdd ci lal, nga yeewu tuuti, xam ni sa heure jug jot na, nelaw yi neex na, ba tax na nga tegat téléphone bi, wëlbati ko waat, nelawaat. Jamono ji la waar nga bañ ñi doo waaru. Taalama yàq sa dëhru fata naasta wa jazabaka al waadu fa taqaasta. Waaye nag wa tajalat laka al ibaru fa taamayta wa xasxasa laka al xaqu fa tamaarayta wa askaraka al mawtu fa tanaasayta wa amkanaka an tuwaasi fa ma asayta tuusiru falsan tuihi ala zikrin taihi wa taxtaaru xalsan tulihi ala birrin tulihi wa targabu an hadin tahtadihi ila zarin tastarihi yawaaqiru silaati alaqu bi xalbika min mawaaxiri salaati. Nee na ngay wax xale yu jigéen ñi moo la gënal nga dem fonk waxtu Yàlla yi. Wa muxaalat sadaqaati asaru indaka min mawalaati sadaqaati. Waaye nag wa sixaaful alwaani asa ilayka min saxaafil adyaani wa duaabatul aqraani anasu laka min tilawatil quraani. Nee na nga toog ci grand place yi di werante Balla Gaye, Modou Lo, Cristiano Ronaldo, Messi, nee na moo la gën a nga dem jël sa jukki alquran dem jàngi ko. Wa du'aabatu aqraani anasu laka min tilawatil quraani ta'muru bil urfi wa tantahika ximaaw wa taxmi ani nukuri wala tataxaamaaw wa tuzaziu ani zulmi suma taxsaaw wa taxsaa naasa nag wallahu axaqu an taxsaaw. Ne léegi li ma wax léegi mooy da ngay ragal nit ñi te Yàlla moo gën a yell pour nga ragal Yàlla. Daray tere bàyyi nangam doo ko bàyyi, sa sëriñ tere la nga bàyyi ko, defal nangam doo ko def, sa sëriñ digal na nga def. Kon kay dañoo jël place Yàlla teg fa sëriñ si. Wa du'aabatu aqraani anasu lak min tilaawati quraani ta'muru bil urfi wa tantahika ximaaw wa taxmi ani nukuri wala tataxaamaaw wa tuzaziu ani zulmi suma taxsaaw wa taxsaa naasa nag wallahu axaqu an taxsaaw. Borom maqaam mooy xas àdduna, ma nga naan ko tabban li taalibi dunya sana ilayha insibaabuhu.